La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Fallu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi seetaan di safoo saa su nekk Darou Bairé Fall TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay ni mu waree. Ñi ngi àndaat ak yéen comme ni ñu koy amalee saa su nekk ci seen jotaay bii di li si biir liggéey bi. Tey nag ñëwaat nañ ci barab boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni bu ñuy wax indispensable, mën nañu wax ni lu indispensable la si liggéey yi, lu mel ni wàllum bâtiment. Taxaw ak jëwriñ ji, ñu fas yéene séq ak moom waxtaan woo xamante ni bu ngeen ko déggee dana leen jariñ, waaye dana jariñ képp koo xamante ni dana safoo li nga xamante ni mooy mbégum Cheikh Ibrahima Fall, di mbégum Sëñ Touba. Kon sëñ bi, ñu ngi nuyoo bu baax, di la siyaar bu baax. Gannaaw bi nga nuyoowee ak siyaar bi, laaj la tur week sant wi ak présentation bi daal pour waxtaan ak murid yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi siyaar bu baax a baax, di siyaare murid yëpp rek, képp ñuy déglu, ñu leen siyaar bu baax. Ne daa Alioune Ndiaye laa tudd, dëkk Touba ci Darou Khoudoss. Ki ni siyaare nag, ki ñuy wax sëñ Cheikh Lo Ibnu Wali, waa ko Cheikh Babacar Lo, mooy suñu wasila, waaye wàcc na liggéey. Waaye ki nga xamante moo fi nekk, ki ñuy wax Serigne Lo, moom leen di siyaare. Ginnaaw bi fi sëñ bàyyi ko, ñoo leen siyaar bu baax a baax, di siyaare ñëpp nag, di rafetluwaat bu baax liggéey bi ak détail bi.
Jërëjëf Seydina Aline, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñii seetaan li nga xam mooy jotaay bi. Seydina Aline, li ñu bëgg a tàbbeeg yow si laaj yi ngir bëgg a gën a mën a xam naka la liggéey fii di doxee. Fii ñu nekk nii mooy ban barab? Yéen ñi nga xamante ni yéen lañ seq waxtaan bi, yéen a yor lan si liggéey bi?
Waaw, ñu ngi siyaaraat baax a baax. Fii nii nekk nii, mel ni suñu ginnaaw gi mooy ab mbaar la war a doon. Ab mbaar la war a doon, mbaar bu nga xamante ne ñooy séq ñaari mbaar mi, benn mbaar mooy séq ñaari bâtiment yi. Ma day mbaar bu ne, bâtiment bu ne dafa am ñaari mbaar yu ci ne. Ñaari mbaar yooyu nag, ñeenti appartement ñoo koy séq. Ñun ñoo yor wàllu coffrage. Waaw, coffrage da leen yor, ci leen yëngu it. Sunu xam-xam ci loolu la ci leen ko ci lay doxee. Léegi lu ci ne dafa tënku na ci ndigal leen lañ koy ci lañ koy doxee it, waaw.
Léegi bëgg nañ xam, comme li ngeen wax moom ngeen yor wàllum coffrage, maanaam mën nañ ko boole kon ci menuisier.
Wala waaw, wàllu menuiserie coffrage la daal. Waaw, wàllu menuiserie coffrage.
Ndax menuisier daa mel dafa bari ay pàcc.
Waaw, menuisier ne dafa bari ay pàcc. Dafa am menuisier yoo xamante ne ébéniste, dafa am menuisier charpentier, dafa am menuisier leen lu ci ne. Ay xeeti xeet la. Waaw, waaye suñu borom ci dimbalu sëriñ bi it, leen lu ci ne sëriñ bi dimbale na ba leen lu ci ne doon ko maîtriser ba yor ci lijaasa yoo xamante ne laaf nañu ko fee xante saa su ne bu ñu sëñ bi soxlaa rek jëkk nañ ci wàll woowu, waaw.
Waaw, léegi buñ nee menuisier, képp ku nekk menuisier kon mën naa liggéey li ngeen di liggéey?
Waaw, yombut déedéet itam. Ndax lan bari na menuisier xamante maanaam day yëngu ci wàllum ébéniste, am na ci wàllu coffrage yi si yëpp boo leen ci indee dañ ci xaw a seen xam-xam da ci xaw a des. Ndax waaw, ndax duñ ko jàpp ne maam coffrage boo ko toppee mën naa yàq sa ni liggéey ñoom. Fekk ab bâtiment bu weer war bu mel ni mu war a mel, ab menuisier bu qualifié mooy jiite liggéey boobu. Waaw, mooy liggéey, mooy jiite liggéey mu menuisier bu qualifié, mat li mu doon dëgg dëgg dëgg, mooy jiite liggéey bi, waaw.
Kon menuisier bi bokkut ak menuisier yi nga xamante ni ñooy defar lal wala yu demee noonu ak porte yeeg yooyu. Ku si nekk rek, comme ni nga ko waxee, daa bëri ay branche si biir menuisier yi. Waaye liñ bëgg a laaj, lan mooy kon njariñu menuisier fii nii ci liggéey bi? Lan mooy njariñam?
Waaw, njariñu menuisier nag, tey jii bu fekkee jël nga ñëw nga ci terrain bi, xate dara dara newu fi.
Faaw nga war a ànd ki nga xamante mooy topo bi comme Mamadou Niang, machine bi yow topo mu génne niveau yi. Bu génne niveau yi nag, ci leen di ànd nag, leen lu ci ne mu xamal la ko ne nangam la ci niveau bi ni mu war a mel. Bu ko defee ci ngay door a ñëw daaj chaise ba. Chaise ba nag, ci leen lu ci ne jox na la dimension bi war a mel. Ci biir ci dimension yooyu nag, ci ngay sukkandiku ànd ak moom di ci loolu mu la jox moom. Ci nga mën a sukkandiku defal ko ni mu ko te xante maam seen dara du ci waro. Waaw, dara du ci waro. Noonu lañ koy defee, waaw.
Waaye naka la liggéey bi di demee? Ndax bu leen joxee dimension yi, naka ngeen di def tey ba bâtiment bi taxaw? Menuisier yi na ban apport lañ ci am?
Waaw, ci wàllu coffrage. Dañ ba tey jii bu fekkee ginnaaw implantation bi jàllee, ba daaj chaise bi jàllee, implantation bu am léegi, élévation pot, faaw nga potelette yi nga war a daaj. Potelette yi nag, bu fekkee maam dimension yi nga xam ne jox nañ la ko, ba sàmmanteeg dimension yooyu noonu, ci ngay sukkandiku yëkkati poto ya boobu leen lu ci ne dara du ci juwaloog li ne ci plan bi. Waaw, tey ji bu fekkee maam lu mel ni mbaar bi sunu ginnaaw, noonu la ñu ko defee, ndax ginnaaw fi bi nga xam ne daaj nañ chaise ya, poteau ya, potelette ci leen moom defaroon ko. Poteau yi nekk ci digg bi nag, xantement ci ginnaaw gi daa am ay poteau rañ ci war a ne, mais teewul dimension bi mu la war a jox ci ngay sàmmanteeg moom. Boo fekkee coffre nga ba ferraille dooroo ñëw dugal feeram. Bu fer bi jàllee nag, ci la maçon bi nag doog a ñëw wax la li sol door ko sol béton bi. Même kii nga xamante ferrailleur ba ak maçon ba, leen lu ci ne yow lay déglu, menuisier bi lay déglu, te mënuñ ci leen def leen tuuti dudul menuisier bi jox da leen jox baatu kaay leen def. Waaw, noonu la yëf yi tëree daal.
Noonu lay demee.
Waaw, noonu lay demee, waaw.
Noonu lay demee daal ba taxaw comme niñ ko gisee si yenn bâtiment yi.
Waaw, noonu lay demee it, ndax saa su ne bâtiment bi lu mu rëy rëy rëy, saa su ne ginnaaw bu technicien yi ak architecte yi leen lu ci jàllee, menuisier mooy nekk première position, ferrailleur door a ñëw, maçonnerie door a ñëw. Maçonnerie saa su ne lu mu jàmbaar jàmbaar, saa su ne ci wàllum tabax mooy nekk troisième position. Waaw, maçonnerie saa su ne menuisier, ferraille bi day déglu, ferraille yi saa su ne maçon bi lay déglu. Waaw, noonu la liggéey bi tëree.
Léegi wax nga ko, tudd nga ferrailleur, tudd maçon, te ku xool bâtiment bi xam ni newul ay bant rek si ne, am na xeer, am na suuf, am na ciment, am na lépp, am na fer itam. Naka la relation boobu di doxee yéen ak ñoom, maanaam seen coordination naka lay doxee?
Waaw, ni ma la ko waxee ci wàllu dimension, ginnaaw fi nga xamante ne man tey jii bu fekkee man lu foo xamante fu war a doon 4 mètres tey jii, masalan 4 mètres yooyu, poteau bi war a doon 4 mètres sur 30. Léegi moom ci nga koy wax ne maama faaw fu war a arobase soo xamante ne tey jii moom ferraille bi nga koy wax tey jii, xam ne bu ciment bi ñëwee, fer bi warta fer ba warta feeñ, ndax génn nga arobase wu ciment ba, ndax bant bi wartoo tafu ci fer bi, ndax boo doo coffre tey ji fer bi war a feeñ, déedéet, du loolu du liggéey bi. Kon loolu yëpp ci coordination ba, ndax tey jii bu fekkee poteau bi dafa war a yaatoo 30 centimètres, bàyyi nga arobase fu ci ne 2 centimètres ba 5 5 5 5 la war a doon, xante ba 20 poteau bi fer ba 25 la war a doon. Waaw, 25 la war a doon, xante bu ciment ba ñëwee, fer ba du ci feeñ. Waaw, fer bi du ci feeñ, ndax coordination yooyu ci lay doxee.
Loolu yëpp yéen a koy ànd waxtaane ko.
Waaw, léegi lu ci ne fekk nag technicien yi nga xamante mooy conducteur muy sëñ Mamadou Niang, ci leen lu ci ne daf ko càmbar na ko ba xam leen lu ci ne li mu war a doon, ba jox dimension yi ferrailleurs yi. Ñun ñi def ñuy jox dimension yoo xam ne maanaam béton ni mu war a mel tout fini. Waaw, béton tout fini la lay jox, te béton tout fini la lay jox nag, ci yooyu ci loolu ngay sukkandiku liggéey loolu ba coffré ba noppi. Bu fer bi yegsee, bu yées, bu ëppee dimension googu xamante ne faw nga delloo ko ñu génn arobase bi. Waaw, ndax kenn leen ci ne noonu lañ koy doxee ci ndigalu nag ki nga xamante mooy conducteur bi, mooy sëñ Mamadou Niang moom.
Waaw.
Loolu xam-xam la, li nga fi wax yëpp xam-xam la, newul loo xamante da ngay jékki-jékki rek xëy tey ñu woote liggéey nga ñëw ñu dénk la lool nga mën a xam ni lépp. Ndax kon da nga koo jàng mu doon sa métier wala loo xamante ni ak kañ nga ko tàmbalee doxal si liggéey si li nga xam mooy ndigal yi?
Waaw, mel na ni ci jamono bii ne ci barab maam Cheikh ba. Boobu maa ngi sow di dama daan ñëw samedi ak dimanche. De doon ci ñëw, mais liggéey bi fan la coffrage nag daanaka ci liggéeyu kër maam Cheikh ga ci laa doog a concentré wu ci wàllu coffrage, mais teew jàngoon naa ko ba maîtriser loolu. Ndax yu ci ëpp nag fi ma daan ne dina ay commande coffre yoo xamante ne ñu ko daan defar. Naan commande sunu ki nga xamante moom moo ñu jàngal métier. Donc daam ñu daan ñëw ci ñoom doon ko commandé lu. Ñu defar leen ko boobu mel ni ñu ko bëggee, ñu do livré leen ko. Waaw, mais wàllu coffrage nag su ma di xeet yooyu comme ñi may def ci kër maam Cheikh ci janatu, ci laa doog a concentré ci coffrage bi dëgg-dëgg, waaw.
Kon am na gannaaw loolu am na ñeneen kon ñoo xamante ni yaa ngi ànd ak ñoom liggéey bi, ndax kat benn loxo du tàccu. Da ko xool ni liggéey bi doxee xam ni am na ñeneen ñoo ko seqal. Ñeneen ñooñu ndax ñoom it xam-xam boobu lañu am, wala am na si ñoo xamante ni dañoo ñëw ba agsi fii rek di xool ni ngeen liggéey ba yàgg ñu mën ko di doxalee noonu?
Waaw, dafa am ñoo xamante ne tey jii ay menuisier lañu, mais saa su ne ñu neexal waxal it neex nañu wax digal itam. Waaw, léeg-léeg ci biir liggéey boobu bu fekkee maam leen ci dañuy waxtaan na lii kat nangam la war a doon, masalan tey jii chaînage bi 45 la war a doon, 45 la war a yaatoo sur 15 centimètres, longueur bi nag gis ngeen ko. Léegi bu ko fekk nga waxtaan ci ak ñoom ni la war a mel, bu ko fekk panneau yi lay wax leen ñu daaj panneau yi ni panneau yi war a mel, ñu daajal la panneau yi nga ànd ak ñoom. Bu ko defee won leen ni taso yi leen lu ci ne daal am na ñuy xamante ne maanaam ci wàllu ci menuisier leen di yëngu. Am na ñoo xamante ne it fii la ñu ko tàmbalee. Waaw, fii la ñu ko tàmbalee daal.
Maanaam seen formation fii lañ ko tàmbalee def.
Tàmbalee.
Maanaam am na si ñoo xamante ni si lañ ko jàngee ba mën ko.
Waaw, am na ñoo xam ne fii lañ ko jàngee mën ko. Waaw, am na ñoo xamante it liggéey fii leen moo leen boole wàllu coffrage, mais wax dëgg yàlla ba xam te neex nañu waxal it. Bu saa su ne bu leen waxee def leen nangam rek, loolee nga leen di wax mel ne su boo xoolee day mel ni nga ko bëggee. Waaw, da ci am itam.
Kon yéen seen liggéey bii ngeen di dox, da ngeen di liggéey waaye en même temps da ngeen di jàngale waale ñenn ñi, da ngeen leen di jàngale.
Waaw, da ci am, waaw, da ci am bu baax a baax, wax dëgg yàlla.
Léegi bëgg nañ xam ne comme loolu am na, jëmm yi ñu ngi fi, xol yee ngi fi, am na si loo xamante ni nag mooy doxal liggéey bi, muy lu jëm si wàllu matériaux. Naka lay demee? Ndax dañoo jënd lépp bañ tàmbalee liggéey bi teg ko, wala da ngeen jékki-jékki yenn saa ngeen soxla nangam wax ko indi ko, wala da ngeen jékki-jékki sax indi seeni matériel bopp ñëw di ko liggéey?
Saa si dañ ci def yitte. Waaw, dañ ci def yitte lool, ndax bari na matériel yoo xamante ne tey jii yi ma fi yi ñuy liggéey ci chantier bi ginnaaw ci dibër sëñ ci mbokkum taalibe ñoo ko saytu ba indi ko fi. Waaw, yooyu moom ba loolu muy am. Li des wàllum planche ak été ak poutrelle yëpp ci yooyu sëñ bi koy fagu. Waaw, sëñ bi koy fagu, waaw. Mais waaye matériel yi liggéey nag ñun ñu ñi kon man mi bokk maa koy soppatoo sama bopp ci mbokkum taalibe bi laa koy kiyee nag. Waaw, noonu lay demee.
Léegi sàmm bi, gannaaw matériel yi am na, sàmm bi naka lay demee, sàmm matériel yi?
Waaw, sàmm matériel bi daaj nañu ab kees boo xamante ne gaal boo xamante ne saa yu ñu xëyee ci leen koy tijjee caabi ak ñun. Buñ ko tijjee ñëw liggéey, bu ñu wàccee jot dañuy saytu matériel yooyu ba xam ndax ba tey ji masan tey bu fekkee indi nga ñaari marteau ngay saytu ñaari marteau yooyu ak xëy leen lu ci ne noonu lañ koy defee. Wax dëgg yàlla saa su ne ñu koy saytu bu baax a baax daal.
Loolu nekk na loo xamante lu am solo la. Léegi xam-xam bi mi ngi fi, doole ji mi ngi fi, matériel yi ñu ngi fi, waaye sëriñ bi moom ñëpp la soxla. Tey am na kàddu yoo xamante ne war nga koo mën a jotale bokk ñi nga xamante ne ñooy topp jotaay bi, si soññ leen si seen alal li nga xamante ne am nañ ko, wala si seen xam-xam comme si bi ngay yëngu, wala si seen doole yu demee noonu. Alal ñooñu lan nga leen di wax?
Waa ñooñu de li ma leen di wax fi ñu toll nii fi ñuy wax ak yow, matériel moom wax dëgg yàlla ci wàllu bâtiment luñ ci am lu doy, ndax tey jii ci wàllum booy seet jamono ji ñu toll nii, wax dëgg yàlla moom bâtiment weesu na fi.
Ndax dafa am xeetu bagage coffrage yoo xamante ne bu jàppandi yoon ci ñun tey jii lii di mbaar mi daanaka ci semaine nga ko war a mën a liggéey. Waaw, ci semaine nga ko mën a liggéey te jumtukaay yooyu yëpp am na. Te leen lu ci ne rek jàpp naa ne murid bu ñu ci defoon tey yooyu yëpp ñëw. Tey ji ay bagage coffrage yoo xamante yëpp dañ ko waajal. Da ngay ñëw daal di poosé yëpp lépp lépp bu semaine mbaar mi noppi. Waaw, mbaar mi noppi te yooyu yëpp am na.
Matériel yooyu yëpp am na.
Waaw, yëpp am na te amuñu ko ñun. Léegi nag murid yooyu xam ñu ñuy déglu na ni ñu ko waxee. Buñ ci defee yitte yaakaar naa lépp lépp dina war a egsi ndax yëpp moom leen lu ci ne. Fu waay fu mu mën a ne. Dam jàpp naa ne sëñ bi ko fa bàyyi. Waaw, xam naa ne it murid buñ ci defee yitte sëñ bi jot ci. Waaw, ndax tey jii wàllu coffrage tey jii maam ni ngeen gis seen fee poteau yooyu noonu. Noonu it la amee ay panneaux yoo xamante ne yëpp dañ ko waajal yoo xamante ne da ngay ñëw rek seere. Waaw, da ngay ñëw rek seere. Potrel yi noonu la mel itam fay man leen lu ci ne rek dafa ay kii da ngay ñëw daal di kii yëpp bu ko defee monter lépp. Ba ci lii nii bet ciment bi ñuy gazé ay kii la xamante maanaam central la, central ngay monter fee rek. Béton yooyu ñoo kii loo xamante yëpp lépp lépp mën naa ne noppi noppi ci semaine.
Kon maanaam bu ma la déggee daal ay matériel am na yoo xamante ni bu fi ñëwoon yenn coono yi nga xamante ni gars yi maanaam murid yi dañ ko daj fii mën naa wàññeeku bu baax.
Bu baax a baax ba ci bâtiment bi ñu bëgg a couler ne tey jii am na yoo xamante ne tey jii maanaam li ñu doon xayma ci li war a dem ci bétonnage tey jii mu doon 50 tonnes. Oto mën na koo gazé léegi léegi ñoo solol ko. Xante gën ngaa bari ba weesu sax du weesu 2 waxtu. Waaw, kon loolu lépp jàpp naa ne bu ko murid yittewoo rek sëñ mun a bu ko sëñ bi yittewoo murid mën nañ ci def yitte te sëñ bi soxla na ko lool ndax leen lu ci ne. Li daa war a da man ni nga ko waxee ndax koor gaa ngi sunu kanam. Te sëñ bi soxla na ko it. Kon dafa war a ñëw. Ndax lii nii ginnaaw sëñ baa ngi koy soññee. Bu sëñ bi kat bu sañoon tey suba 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 mu jébal caabi. Kon li gën a gaawal liggéeyu sëriñ bi, li ko gën a ñoŋal boobu mel ni mu war a mel, gën ko taaral ay ma leen ci matériel la. Kon murid yooyu ñuy déglu nag bu ku ci mën a def yi tey ba loolu yegg si noo ñëw. Waaw, ne daal luñ ci am du doy. Wax dëgg yàlla luñ ci am du doy ndax wax dëgg yàlla tabarkalla wax dëgg yàlla.
Message baa ngi noonu, Seydina Alioune lancé na ko pour murit yi nga xamante ni ñooy teewlu li nga xamante ni mooy jotaay bi, yëg tamit liggéey bi nga xamante ni Cheikh Ibra Fall mi ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii. Mu wax nag ne soxla nañ lu ne, soxla nañ matériel, soxla nañ xam-xam, soxla nañ doole, maanaam fii daal dara dara du fi doy, dara du fi doy. Kon ban kàddu ngay tàggatoo murit yi ñi nga xamante ñoo lay seetaan?
Waaw, nu ngi santaat bu baax a baax waa di santaat bu baax ak gërëm di ñaanal bu baax a baax sëñ Amdi Modou Mbenda bi te gën a ñaanal bu baax a baax sëñ Cheikh Fall jëm suñu borom yeesal yërmande ci moom. Te yéene ñi nga xam te maam sëñ Amdi yéene sëñ Cheikh Fall jëm mi ñu amoon ci kër gi, yàlla na ko suñu borom dooleel ba sëñ am yëpp leen ñu ci jaarale ko sëñ Amdi Modou Mbenda mi te yàggal fi la loolu itam jëwriñam sëñ Cheikh ak sëñ Fallou mi leen lu ci ne maam liggéey bu dee bu egg si gën lu ci ñooma. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax te yéen it sa morom li nga ci nam sa morom defal leen ko ni nga ko bëggee ba tëlee sax xaj na ci. Waaw, leen ci ne na ko sëñ bi jàppandal. Waaw, ñu ngi santaat murit yëpp, personnes yi ñu àndal leen ci ne ñu ngi leen ci santaat bu baax a baax ndax bu mu demee ba lii daal ñoom la. Wax dëgg yàlla luñ ci leen ndax ni nga ko waxee benn loxo mu tey liggéey wax dëgg yàlla te leen cee ñoom ñu ngi leen ci santaat bu baax ba di leen jaajëfaat bu baax. Waaw.
Jërëjëf Seydina Aline, sant nañ la bu baax si jotaay bu am solo bi nga xamante ni may nga ñu ko ngir murit yi nga xamante ni ñooy safoo télé bi di Darou Bairé Fall TV. Comme ni mu ko waxee rek, kon na ngeen bàyyi loolu xel bu baax. Suuf nag bu gën a kawe morom ja dañ koo jal, te ku bëgg a gën a kawe sa morom da ngay ñëw si liggéeyu Cheikh Ibra Fall ji. Kon ñu ngi leen jox di daje ba beneen yoon si seen jotaay li si biir liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.